Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk ak béréb bu tedd bi ñu nekk, waaye rawatina fukki fan yi nga xam ne tàmbal nañ ko te ni ko mbokk mi waxe sànq, bokk ci bis yi gën ci at mi. Ñi ngi siyaare ñëpp, di leen ndokkeel, di ko tekki loxol Sëriñ Mamor mi jiite liggéey bi ngir mu jot li ñu ko kilifa yi Touba ca Kanam. Di leen sant bu baax nag, di rafetlu seen liggéey, di wax ne liggéey la boo xam ne kenn amatul lay ci toog di ci seetaan. Bu fekkee amoon na ku amoon lay mit, lay wa jeex na, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay yi ñi taxaw lu waroon ñu bari ci fu bari lañ gàddu ñoom di ko def. Loolu nag tey lépp di njariñul nit ñi, njariñul diine jee, njariñul réew mi, njariñul ñu dëkk réew mi la. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen te dooleel leen te barkeel lépp. Di ndokkeel baax docteur Serigne Ndiaye Diop mii ci waxtaan wu am solo wi mu fi def. Bu fekkee ne mbokk yi teewlu nañ ko, daanaka man na man doy na ma ngir mu wane solos formation bi ñuy wax ni amee solo. Du waxtaan waaye ab dars la doon joxe, ab leçon la boo xam ne léegi wér-gi-yaram lan la doon ci daara. Nit ki xamut wala teewut jotaay yu mel ni mën naa jàpp ne moom du docteur, yoonam nekkut yooyu. Day bàyyi ba gone gi wéradi rek mu door a jéem lijjanti yóbbu ko docteur. Te wax na ci biir waxam loo xam ne diine la, mooy alwiqaayatu xayru min al ilaaj, maanaam fegu moo gën faju, fegu moo gën faju. Te mel na ne jataay yu mel nii njariñam bokk na ci loolu, fexe ba yi mën a gaar nit ba yàqal ko am njàngam, nga fexe ba du ko gaar. Tom biñ sa mbokk yi sàkkoon ñu waxtaan ci nag, may sant bu baax Serigne Saliou Diakhaté mi nga xam ne ci moom la kilifa yi jaarale woon jokkoo ak man, muy ko am yitte it am taxawaay. Tomb la boo xam ne it solo si mi ngi tàmbalee ci ñu ñëpp war nañoo xam ne jàngale ci boppam fànn la, du xam-xam kese, fànn la boo xam ne laa yutqinuhul jamii. Naka jekk ay nit ay benn benn ñoo ko man. Xam-xam mën naa bari ci nit lool waaye du ko mën a joxe. Maanaam bi may déglu Serigne Ndiaye Diop xamee naa ci ne ab docteur la, waaye formé nañ ko ci nu ñu jàllalee ab risala. Xam-xam mën na fee nekk fees del, waaye bu ñëwee di ko wax bu noppee kenn du xam li mu leen wax, ndax aw yoon la am. Nit ñi ngay waxal ñan lañ, soo bëggee li ngay wax àgg ci ñoom foo war a jaar. Loolu lu ñuy waajal nit ki la. Loolu mooy jàngalekat ci boppam, ginnaaw bu amee xam-xam bi muy jàngale, dafa soxla ñu waajal ko ngir mu doon jàngalekat. Kon nit ki nekk aalim laa yaani ne ab muallim la. Qad yakunu aaliman wala yastatihu an yakuna mualliman. Loolu ñun ñëpp xam nañ loolu. Dafa mel ne nag suñuy njuumte mooy dañuy jàpp ne ñun ku am xam-xam rek tilqaa'iyan ab jàngalekat bi, foo dem mën ngaa jàngale, fekk waajaluñ la. Kon jàngale lan la? Naqlu, tuxal ay maalumaat la, tuxal ay man-man la ak i xam-xam, tuxal ak soppi ay comportement. Loolu nag faaw nga waajal la ci xam-xam bi ngay joxe, man-man yi nga bëgg mu jàll ci ñeneen ñi, faaw ñu waajal la ci nga jekku ko. Boo koy joxe ban moo war a jiitu ak bu ci war a topp. Waaw, ñii nga koy jox ban lañ ci gën a soxla, ndax it léeg-léeg ngay joxe lu am njariñ, waaye fi nga koy joxe du jariñ dara ndax ñoom soxlawuñu. Waajal jii ñuy wax ne muy formation nag bokk na ci njariñam. Kon day tax jàngalekat bi xam xam-xam bi mu yore ak man-man bi mu yore Ak soppi gi mu bëgg a soppi ñim jëm ci ñoom, fan lay jaar? Sëriñ Jili wax na léegi ne bokk na ci yi ñu formé turuqu tahfiz, maanaam yoon yi jaar pour jàngale ay yoon yu wuute la. Bokk na ci tëleeg jàngalekat nga jàngal ab donga dara xamu ko, mu ñëw dale ko laajaat nga wax la nga waxoon, maanaam nga jaar fa nga jaaroon, loolu ci tële la bokk. Mooy war ngaa xam yoon yu wuute yoo xam ne kenn ku ne ci ñi ngi seqal, boo ko jaaree fii sottiwut, bu del siwaatee seetal feneen. Loolu nag day laaj nga am yoon yooyu, nga xam ko. Ñi ñu teg ci sa kanam pour nga jàngal leen, kenn ku nekk nga jàngal mbiram ba xam yoon yi tadris yi bu ci gën a déggoo ak moom. Benn xam-xam bi nga jàngale it, ndax man ngay jàngale alxuraan waaye di ci boole di jàngale xam-xam. Xam-xam yooyu it, xam-xam bu ci nekk am na yoon wu ci gën a jub ci jàngale. Boo jàngale fiqh, boo jàngale naxwu ak sarf, boo jàngale xawaayid bi sifa amma, wala ngay jàngale balaaxa ak yeneen yi, bu ci nekk am na yoonu jàngale yin woo xam ne moo ëpp njariñ, gën a jeexital, gën a néew coono. Loolu nag faw sëriñ daara bi ñu waajal ko ci yooyu, mooy tax mu mën a jàllale risaala bi. Bi ci des it, faw mu xam moom li muy def nii lan mooy jublu bi. Maanaam ñun ñëpp xam nañ ne jàngale dafa am ay xaayaat. Maanaam tey lan moo tax ñu jàng? Xale bii ñu jël di ko jàngal, fu ñu bëgg, lan lañ bëgg ci moom? Ñu bari ci àdduna dañuy wax rek boo ëllëgee na mën a tekki, na am xam-xam boo xam dana ko mën a jëriñ ci àdduna. Mawlaana Cheikhuna Ahmadul Xadim nag moom weesu na foofu. Dañoo jàngaloon ne gaaya ci taalim mooy al hidaaya. Ci loolu sëñ daara bi moo ko war a gën a dund moom. Maanaam xale bi mu waajal, waajalu ko ngir sol ay alxuraan kese ci dënnam, boo xam ne mën naa mokkal alxuraan ba raw nit ñi te du tee mu nekk mbërum làmb. Soxlawuñ lool. Waaye nit koo xam ne li nga def ci dënn bi mooy nekk ci cër yi. Moo tax sëriñ bi hidaaya la wax, la tastaxilu anil huda. Baat boobu mën nañu jàpp ne gaaya ci taallum fa Sëriñ Tuubaa mooy nit ki na nekk muhtadi, na gindiku. Ndax su xasee gindiku, xam fi muy teg tànkam, xam li ko war diggam ak boromam, xam li ko war diggam ak moromam. Léegi nag sëriñ bi foofu fooy jaar ba am loola, mun la na demal jàngi. Kon ñu jàngal la bépp xam-xam bu am njariñ, tàmbalee ko ci xam-xam bi tax ñoon def muy jaamu Yàlla, muy xam-xamu diine. Kon faaw ngay njëkkee, te xam-xamu diine alxuraan ci jiitu. Kon sëñ daara bi mën nañu wax ne moo jiitu ci nit ki ci defar ko, moo jiitu ci nit ki defar ko. Kon moom buñ ko waajalul, bu defaree ni ba noppi ba jàpp ne jag na, mën naa am fekk jagul, ndax éléments yi tax mu jag nekkul ci moom. Kon bu ñuy wax formation, kan moo ko soxla? Man na man damay jàpp ne ki ko gën a soxla mooy sëriñ daara bi jàngale alxuraan, ndax moo njëkk ci gone gi, ndax gone jullit li jiitu ci njàngam mooy jàng alxuraan. Te jàngum alxuraan du sol ay xarafi kese. Loolu moo taxoon sëriñ mag bi radiyallahu anhu ba mu wootee ci Mbàkke Kajoor ne woon ku fi jàng rek andi woon demal wuti ko feneen. Ñu loolu taxu jóg. Yow kon yor dongo boo xam ne sa yitte ci mooy na mokkal alxuraan, waaye caaxaan ñu woote ci bitti, bu demee mën ko ub, kooku taxut ñuy wax. Léegi nag jàngalekat bi ci formation bii lay xamee yoon yi nga xam ne bu ci sóoboo dana solo xam-xam bi, waaye li mu bëgg ci xale bi, xam-xam bi jeexital ko ci moom it dana ko defaale. Kon loolu it day wane ne formation am na solo lool. Dana ko wane it soloom ci ne jàngalekat dëgg-dëgg mooy defar nit. Société bi ni mu war a mel, demal ca jàngukaay xool ko fa. Programme bu ñuy jàngale ci am réew moo lay jox avenir u nit ñi bu ëllëgee ni ñu mel. Bu fekkee dañoo teg programme boo xam ne matériel rek lañ ciy sax, adduna daal nu ñuy fexe ba lijjanti ko, nu ñuy fexe ba am xaalis, nu ñuy fexe ba nangam, ci kanam tuuti alal dana jaral nit ñi lu ne. Waaye boo tegee programme boo xam ne diine ci nekk, moo koy wuuf, moo koy gunge, nit ñi dañuy dund ngir dundal diine. Adduna liñ ci jàng lépp ngir diine taxaw la. Foofa moom ngay séenu ay xale yu jag ëllëg, xàmmee seen alaaxa yi, li dox seen diggante ak seen borom ak li dox seen diggante ak seen morom jàmm. Kon boo ko formé ci anam gi, moom jàngalekat bi, gone gi nga teg ci loxoom, sa xel dara ma dal ci moom. Boo noppee ci moom, li nga soxla lépp da nga ko ci fekk, mbaa boog lay war a jiitu jiital na ko feneen fu mu dem mën a yokk lam ci bëgg a yokk. Ak nag mi liggéey bi nga koy liggéeyloo, lam ca soxla ci ay jumtuwaay yi sëriñ Jili tudd, Benn jiituwu ca matière bi ngay jàngale. Alxuraan la ñuy jàngale. Kon faaw ñu jàngal ko tajwid, faaw ñu jàngal ko xiraa bi nga xam ne moom la tànn ne ci lay jàngale. Bu dul loolu day jàngale lu wérut. Nit nekk na ci barab di jàngal nit ñi, mokkale leen loo xam ne wérut, te noonu lañ ko mokkale. Fu ñu dem noonu lañ koy taree, ndax noonu lañ ko mokkale te wérut, te seen sëriñ moo leen ko jàngal. Kon sëriñ ba tooñ na leen, ndax jox na leen loo xam ne na mu ko joxe baaxul. Moom la ñuy dem fu ne benn, kon dana ko musal ci loolu. Buñ ko formé ci xiraa, formé ko ci tajwid, dana ko musal ci mu jànge baat nu bokkut ak noonu. Te gone gi li nga ko jàngal rek loolu lay jël. Bañ ko daan jàngal wala laa lii na wala laa leen loolu wax, bi ko jamono weesoo, weesu nañ ko. Dégg nga, loolu jàpp naa ne lu ama am solo la ci sëriñ daara, xam ne wërta mën a tàmbali jàngale te jàngu loolu moom. Waaye mokkal na alxuraan kese, jàpp nga ne mën ngaa jàngale. Yow ki nga doon ak gone gi la jox bokku leen, ay doomu aadama doon ngeen, bokku leen. Beneen xam-xam bii di ilmu nafs tarbawi moo lay wan gone gii lan moo ko wuutale yeneen gone yi. Boo dikkee li nga war a def mooy gone gi ñu la indil nii docteur waxee, nga xam ne war ngaa seet mbirum wér-gu-yaram fu mu toll, noonu nga war a seete nafsaaniyam fu mu toll. Ndax gone la goo xam ne ragal na ay dóor. Am na gone goo xam ne boo ko xasee gëdd bis boobu noppi na tari, xel mi day dem. Am na koo xam ne boo ko diggee ay dóor noppi nga koo jariñu, xel mi du nekk ci lu dóoree, ni ko docteur waxee léegi. Am na koo xam ne boo noppee na fi wetam noppi nga ko jariñoo, booy génn muy génn, maanaam day toog fii waaye booy génn rek génn ci leneen lay nekk di foofu ba nga ñëwaat. Léegi nag loolu boo ci waajalul sëñ daara bi ba mu xam ne nit ñi, ni ko yarekat yi waxee ne 100 xar wenn yet mën na leen a xàjji, waaye 30 nit 30 yet moo leen di xàjji. Loolu li ñuy tudde al furuqul fardiyya ci nit moom lañ bëgg a wane. Nit ñi bokkuñ nuñ mel, bokkuñ nu ñuy talaqiyee, bokkuñ nu ñuy téye. Léegi nag yow nga bëgg leen sol ci menn mbedd. Léeg-léeg genn gone xel mi neex na, mën naa jël nisif wala robo wala sumun tawal bi, nga ne da ngaa ñàkk jom, waaye sama yëpp sumun lay jël ko, war ngaa mën a jël sumun te gàll saw yet. Wax naa fii léegi lu am solo, maa ngi koy wax sëñ Abdou Khadir léegi ne ko sëriñ Abib Mbacké radiyallahu anhu daan wax lu am solo, nee na jàngale jëru dóor nit, nee li jër duma mooy ak jubadi. Daan ne boo ko joxee lu tollookum xelam, toog ci wetam di ko xàjji, bu tare jotee bu tëriwul jiiñ ko xel ma, waaye du ci moom. Dégg nga li mu wax, boo ko joxee lu tollookum xelam, kon da nga diraasa gone gi bu ko lënkaleeg Ibrahima mais nga xam ne mën naa jël su moom, moom mën naa am xaaju su mu sax jafe na ko, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Kon jox ko lu tollookum xelam, ginnaaw boo jàngatee am xelam mooy kan. Kon soxla nga ilmu nafs tarbawi ngir xam gone yi luñ wutale. Nee nag toog ci wetam di ko xàjji, ay waxu jox ko bind bi dem tëdd ba mu yàgg nag sooy kay tari, fu mu jage rek nga pes, fekk yow yaa ko seetaan. Gone naturellement yëngutu ak fo Yàlla da ko bindee. Naa ko faral di wax ne leen gone goo gis mu gone gu ndaw mu jekki-jekki toog ne nojju, loolu docteur ñoom xam nañ ko, wérut, day yëngutu di juut juuti, loolu ñoo ànd. Léegi nag liy liggéeyu jàngalekat bi nooy fexe ba juut juut jooju nekk fi xidmati taalum, maanaam liggéeyal njàng mi nga xam ne day juut juuti di jàng. Léegi loolu moom la formation di jariñ ci nit, nga xam ne da nga tax ba gone gii kat ak yëngutum bari, li am solo ci yow mooy na xam ndekete yëngutu bi yàqalu ko njàng mi, kon bu ko yàqal yëngutoom bi. Gis na boo xëyee xëy ne ko bàyyil yëngutu, foofa la xel may taxaw. Kon soxla nañ ñu wan leen ilmu nafs tarbiya yi ba mu leer ci seen bopp. Waaye soxla it li mu wax léegi mooy idaara, ndax ab jàngalekat muallim la, mudir la, fil waxti def lépp moo ko doon. Mooy lan? Mbooloo nga seq, war leen a saytu, am yeneen jàngalekat yu ne ci sa ron, nga war a fexe ba ñëpp di def li ñu war a def ci anam gi ñu ko war a defee. Waaye bëgg àtte ñenn ci ñenn, loolu njuumte la. Idaara yéen loolu njuumte la. Am na koo xam ne yaa ngi ko bàyyi nu ko neex lay jàngalee, am koo xam ne da nga koy forcé ko defal nii, day yëg boppam. Waaye boo xamee ni ñuy idaara daara ji, lenn lu ne nga xam place am fa mu war a nekk ak heure ba mu war a nekk, fexe ba ñëpp taxaw ca, Loolu mooy jéego bu jiitu ci nga am ndam ci liggéey. Waaye bu dee désordre, fawda, lépp dara tegut ci yoon, amuñ heure jàng, amuñ heure wàcc. Léeg-léeg gis ku mere ab donga, taxawal ko yenn mu yendoo taxaw ndax da ko mere. Gis koo xam ne ñëpp dañuy wàcc, mu ne ko tey doo añ te mokkaloo. Maanaam mbokk yi, loolu xam nga lu muy jariñ, lu muy yokk, maanaam xel mu naqari mi nga yokk. Am na yoo xam ne mënta saafara li nga bëgg a saafara, te yow sa yéene mooy da nga bëgg mokkal rek. Nga jàpp ne am na daara yoo xam ne bokkoon na seen programme, dañuy teg fee añ bi, ku mokkal dem añ. Ba àdduna tukki am na ñoo xam ne duñ añ mukk, duñ mas a añ, duñ mas a añ, ndax Yàlla leen bind seenu xel neexut. Te it dañuy bëgg ñu yem ak kee neexum xel, nga jox ko lu toll li nga ko jox. Kon soxla nañ formation boo xam ne dana tax nga xàmmee li wuutale gone yi, ba kenn ku ne nga mën koo jox li tollookum xelam, waaye li war ci soññi ko ak xàjj ko it nga mën koo def. Waaye danaa yokk ci majaal bi ñu war a former it, bii docteur doon wax léegi, al majaalu sihhi, bokk na ci li ñu war a former si njàng. Ndax dars bi mu doon joxe léegi, jàpp naa ne ñun ñu fi teew ñëpp jariñu nañ ci ne nit ki waroo nekk ba wéradi gi am rek nga door di lijjanti loo ko faje. Ginnaaw am na yoo xam nit ki da koy judduwaale, boo ko teelee xam mën koo faj ba du ko lor. Loolu li ci warteefu donc sëñ daara bi mooy li sëñ Souhaïbou bu wax léegi ne buñ la joxee donga laajul mbirum wér-gu-yaramam fan la toll. Bu dee ko toll ci ñàkk, ndax jeexal na ñàkk yi. Loolu yaa ngi koy dimbale ci yow, day mel ne wér-gu-yaram ngay sàmm, waaye nag al aqlu sahih fil jismi salim loolu rek. Maanaam balaa xel mi mën a mucc bay jël lu am njariñ, day fekk yaram wér. Kon faaw yooyu itam wér-gu-yaram ñor sëñ daara ba nga xam ne yii muy wax léegi yi gaar gone, léeg-léeg gis gone yoo xam ne day nelaw rek, yow sa saafara du dara lu dul jël yaram dóor. Mi nga xool ko ci sa bopp, boo gëmmentu woon tey yor sa kurus ak yorub jukkee ci yam, dara du ci àgg. Jàngoroy gëmmentu nelaw, loolu kenn terewul ci mbokk yi. Gone gi gëmmentu nga bëgg koo faji, duma ko mu noppi, du yow mbaa boog bu yewwoo dana yew waale leneen loo xam ne baaxut ci moom. Léegi nag loolu bu ñu ko xamee dañuy noppalu. Bi ci des it danañu dimbale ci formation bi ñu xàmmee ci jàngale ak sawaabit wal mutaxayiraat. Bokk na ci suñuy jafe-jafe ñun xàmmee wuñ yooyu, yi nga xam ne ay sawaabit lañ ci njàngale mi ak yi nga ay mutaxayiraat lañ. Masalan mokkal alxuraan ci daara, mokkal ko rafet mën ko bi, loolu mën nañ ne sawaab saabit la min sawaabit. Daara dañ koo samp ngir nit ñi di jàng alxuraan di ko mokkal, ñu leen di yar yarub diine. Waaye ni ñuy jàngalee nag ak waxtu yi ñu jàng moom mel mutaxayiraat mbokk yi. Ñenn ñu ne ak barab bu ne ak waxtu wu ne am na lu ñu soxla ci loolu. Bañ daan yeewu 4 heures di jàng ba suba, ginnaaw timis ba ginnaaw ba 10 heures ci guddi, daa am lu ko laajoon. Yaa ngi dégg waxtu yooyu fi ne tey boo nee man kat ba muy jàng alxuraan dama daan jàng marax, jàng njël, jàng suba, jàng bëccëg, maa waxtu maa ngi jàng. Bàyyi woo xel ne am nga loo daan def loo xam ne dong yi nga jàngal defuñ ko. Te gis am xel bu xasee sonn kenn tanewula ci, mënatut a jàpp. Li ñuy wax bornget ñëpp xam nañ ko. Gone goo xam day jekki-jekki lépp dem far, boo ko bàyyee mu tëdd nelaw ba yeewu lekk, day tariwaat lépp. Kon yooyu it jàpp naa ne ci wàllu daara ñoo ko gën a soxla, ndax ñun li ñu yor daa gën li ñeneen ñi yor. Masalan tey gone gi nga waajal ngir mu jekk ci àdduna, ngir mu jag ci àdduna, ñoom dañ koy teg ci condition yu baax yoo xam danañ fexe ba xel ma du yàqu mukk, wér-gu-yaramam, ab coona, ay noflaay yëpp dañ koy sàmm ngir lan? Mu mën a tekki ci àdduna. Yow nag ñu jox la koo xam daa war a tekki ci àdduna ak alaxira. Kon sa mission moo gën a rëy, ndax du yow rek defar nit koo xam ne, ndax ci école yi fa tey dañuy defar nit ba mu tekki, mën a jàng, am xam-xam bi ñu koy doyee. Bu dee fajkat dana mën a faj, bu dee ingénieur la wàll gam it dana ko jekk lool, man caa liggéey. Waaye bu amul tawfeex nag du jàng fenn diine. Yow nag mën ngaa waajal koo xam ne diine nga koy waajal, bu noppee loolee dana dem jàngi ko ba raw ca ñooña, mbaa boog dana ci toll na ñoom. Kon yow yaa gën a soxla nga waajal sa bopp ngir nga mën a joxe dawru bi war ci yow. Boo ko defut da ngay manqué. Bi ci desit formation li tax mu am njariñ bokk na ci Jàng day avancé bis bu Yàlla sàkk. Loolu sëñ inspecteur ñoom loolu mooy seen liggéey. Bis bu Yàlla sàkk ñu indi méthode yu bees, curriculum yu bees di génn. Ndax lan? Méthode bi ñu doon jàngalekat baax na, waaye ndeke bee ko gën. Yow mi jàngale, bu fekkoon la nga yoroon démb rek ca nga yem, dañ lay romb. Moo tax toujours fi ne jàngalekat yi mujj ci terrain ñoo dàq jàngale, ndax ñooy gën a xam maalumaat yu yees yi am ci wàllu jàngale. Te loolu leen ko may moo formation continue bi ci def. Ña ngay def ay animation pédagogique, ña ngay def ay séminaire, ndax lan? Di yokk seeni capacité ci jàngale. Sëñ daara nag day mel ne cosaan moom mokkaloon na alxuraan, dugg na daara jàngale, amul kenn ko yokk. Bokk na ci suñu défaut sax nag, boo bu mu ñëwee di la wax naa la fànn sàngam, nga jàpp ne ma ah man ma mokkal alxuraan bu yàgg, jàngal naa fi 100 gone yu mokkal, nga ñëw di ma jàng nuy jàngale. Mokkalal 1000 gone, teewul soxla nga ko la dimbale. Loolu la Yàlla dogal, ndax dimbali dana tax nga gën koo jekku, coono bi nga doon daj wàññiku, temps bi nga doon jël wàññiku, te résultat yi nga doon am yokk. Loolu formation bokk na ci njariñam ñett yooyu: sa coono dana wàññiku, sa waxtu gën a néew, sa résultat gën a yokk. Kon loolu jàpp naa rek doy na pour ñu xam ne formation am na solo. Manqué manqué yi ne ci yow it, ci formation nga koy xamee. Am na jàngalekat boo xam ne am na défaut, daa naqari deret. Man bokk naa ci ñi nga xam ne bi may jàngale alxuraan, sama jafe-jafe bokk na ci borom xel mu naqari mënu ma ko jàngale. Borom xel mu naqari damay jàpp ne li muy def moo ko tey. Soo ko sayee ñetti yoon waxut, ñeent la bu wut am pes nga koy booleel, yàq yàq léppam. De loolu lu ñu war a faj ci nit la, wéradi la ak manqué la ci nit ki. Nangul ni doomu aadama ji nii ko Yàlla bindee, sa ndam yow mooy ak i defoom nga fexe ba jariñ. Du ne dong bi mënulu ma ko dara, sànni naa ko. Loolu li tax nga di ko def mooy boo tegee wenn yoon ne ci la ñëpp jaar, li wér mooy ñëpp duñ ci jaar moom. Am na koo xam ne boo ko doon rey du ci jaar. Docteur junj na ko léegi, nit ki mën ko dóor ba gaañ ko, mais mënoo soppi loolu ndax nit du moom, du moom leneen la laaj. Kon yaa war a jàngat kii moom fan laa war a jaar ak moom ba jariñ. Loolu jàpp naa ne ku ne ci noonu dana ko soxla, yokk sa capacité ak dindi say faiblesse yi ne ci yow, yi nga xam ne boo amee formation day gën a daj. Léegi ñu ngi koy wax léeg-léeg nga di ko waxtaanee nit mu la formation daal moom man yàgg damaa jàngale, waaye bis bu ci tàmbalee bokk boo léegi kenn du ko woo. Mooy jékki-jékki na saa kañ la ñuy amal formation bi, man daal yëg naa ne amal na ma njëriñ. Adduna noonu la mel. Te it gis ngeen di adduna tatawure di avancé, noonu la yëpp doxee. Soo yemee fenn yow mooy nis tuuti ngay dox, ñëpp raw la. Kon faaw nga am formation continue. Moo tax jataay yu mel nii baax na lool ñu def ko. Lii Touba Ca Kanam def dajale ay jàngalekat di ñëwaat. Kon bu ñu jàpp mu ko ne yow jël nga formation bi rek toog sa dara, jàppal ne 3 fan boo ko wuutee beneen xam-xam bu bees, beneen méthode bees mën naa génn téye ko. Kon del def formation continue, teewe ay animation yi, di teewe jataay yi, formation yi. Yéen seen biir ngeen di ko def, koñ bu ne mën nañ ko di ko def. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi ci yu mel nii. Bu ñu ko defee di jàpp naa ne yi nga xam ne tey ñi daara jubuwut, ñuy wut bunt pour yàqal daara, formation yi mën naa fexe ba mën naa tax ba yooyu yëpp ñu saafara. Ndax gone gu ñuy gaañ rek la ñuy wax, amul benn jàngalekat bu jubloo gaañ gone, amul. Seenu xir nag ci bëgg mu mokkal alxuraan, ndax moo gën ci lépp lu ñuy mokkal, bu àndut ak xam gu doy mën naa waral nga gaañ gone gi te fekk da nga ko bëggoon a jëriñ. Formation nag dalay dimbale nga mën a jariñ gone doog gaañ. Ci gàttal daal loolu la bëggoon a wax, maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Abdourahman ci leeral yu am solo yooyu, tënku na lool, waaye jàpp naa ne ñi fi teew ñëpp dégg nañ ci luñ mën a jariñoo bu baax a baax a baax. Te it lii sax liñ jublu woon mooy formation bi, defe naa léegi mu diire bi ñu tàmbalee léegi weer weer wi nag li ñu ci doon jàng daa mel moom la ñu doon résumé fii tey, maanaam li ñu doon jàng ci weer tënkal nañ ñu ko ci ni mu gën a gàtte. Kon jàpp naa ne ku doon dem di teewe jalsa ya, jëlee nga fa xam-xam boo xam ne tey jii résumé nañ la ko ba ne lii la bëggoon a jàngal. Waaw, bu ko defee kon defe naa li si loolu moo xam ne si ñebe boo ko wax moom mat naa bàyyi xel ci ñun ñëpp moom, mooy jàngale dóor bokk ci, warta am dóor.
Daal di koy firi nag, lu mu jubloo wax mooy gone gi jox ko lu mën a jël te toog di ko soññ muy jàng. Bu taree mokkal nga jiiñ ko xel ma te bañ koo jiiñ moom. Buñ xoolee suñu bopp nag lu bare bare daan gis ne mën naa am ci ñun lay doon, ndax léeg-léeg ñu ne gone gi nangam mënoo koo ñàkk a jël ndax say moroom koy jël, forcé ko ca. Ñaareel ba it bari na ci ñun ñoo xam ne nga naan gone gi jàngal dem tëdd ci néeg ba, te gone moom sëñ Cheikh Abdou Khadre daana ñu xam ne gone goone la tudd. Goone mooy da nga fay nekk muy jàng, soo fa nekkul nekk ci boppam la nekk. Waaye genn gone goo am maqaamam ne ko jàngal ma ñëw muy jàng moom amut. Kon da nga fay nekk muy jàng. Ñun nag bari na ñun ñoo xam ne moom jàngaleen ma ñëw, boo dikkee ne tari force. Loolu nag kon def naa xikma bu mat naa jël bu baax a baax. Te xam ne it nag gone gi nga jël ab jukki jox ko muy jàng, nga toog ci wetam muy jàng, mu wër na fawut nelawul mi ngi jàng, bu taree mokkalul moom man jàpp naa ne xel ma ne maanaam du ci moom, ndax li nga ko santoon mooy jàng. Bari waa na koo xam ne daan la jàngal ngay jàng, mu tiim la mu wër na jàng yaa ngi jàng foofu, te boo taree mokkal mu doole cay duma duma yooyu war na laaj fu mu tege moom. Koo xam ne jàng ko santoon mi ngi jàng, nelawut fawut, tari jot mu tari mokkalul, boo ko dóoree ci loo ko dóor? Ndax da nga koo dóor ci daa jàng? Déedéet. Ndax da nga koo dóor ci daa mokkalut? Lu ko waroon ngir mokkal jàng te jàng na, kon su mokkalut waroo koo duma. Kon loolu moom defe naa ne doyoon na sëkk ab bind boo xam ne manees na koo jël si fi, rawatina moo bàyyi koo ci ku mel ni Sëriñ Habibu ak lim liggéey ci yoon wi, lim liggéey ci jàng ak jàngale. Ñu bàyyi xel loolu baax. Bi ci des mooy formation bi li mu ci wax, bu kenn jël rek dem toog sa daara jàpp ne jeex na. Na nga xam ne li nga jël mën naa gën a dolli ko, mën naa gën a wér, ndax ci diggante bu gàtt lañ ko def ngir ñi ko soxla bari na te temps amut. Ndax xam ngeen ne formation xam ne ci weer la diire, nga bëggee jëlandoo ñeenti matières yi xam-xam, ku ne xam ne loolu doyut mbokk yi. Kon loo war def, fexe ba wut lu koy gën a dolli, mooy li nga jël am na koo ko jëlandool wala am na ñoo ko jëlandool. Nañ déggoo ci suñu biir di defaat ay daje. Am na mbokk yu baax yoo xam ne sax ginnaaw bi jataay bay jeexee doon nañ jéem defaat ay daje ñoom ngir xëy na lu mel noonu doon junj. Waaye ñi nga xam ne ñooy jëlaat itam nañ bàyyi xel ne dañoo war a yokk li ñuy jël, te mooy ñu fexe bay defaat ay daje di gën a dolli ko bu baax a baax. Bari na ci ñun ñoo xam nag suñu sikk mooy luñ jël rek doy na leen, keneen ku leen di jéem a jox moom dañ lay jàpp ne koo xam ne dañ leen am loo leen di jaay wala dara, te fekk na nag nit ki lu mu la ëpp la rek boo demee jël ko ci moom mën naa mu amal la njariñ. Kon daal jàpp naan tënk waxtaan yépp weesu ñu xam ne ñeenti matières yi ñuy jàngal, képp ku ci jéem xereñe sa kem kattan ne sa biir daara di ko appliquer ci biir daara ja, sab coono mën naa wàññi ko, tey ses résultats mën naa gën a bari. Ndax ñi ñu koy jàngal nag li ñuy jàngal xam-xam yu wér la yoo xam ne ñoom ñi koy jàngale wane nañ ci ay résultats yu leer nañ. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne lii rek mooy solo jataay bii. Tënkal nañ ñu mboole lu ñu jàngoon. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali fa ñu ak dégg ak topp, te fayal ñu Serigne Mbacke Abdourahmane, fayal ñu docteur bi itam ci xam-xam yi am solo yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko waroon a jëggaani sonn ci loolu door ko am, waaye ñu toog ñu fekk suñu indi ñu ko. Kon ñoom Yàlla na leen Yàlla fay te defal ñu ak dégg ak topp. Kon dañuy jox Serigne Saliou Jaxate mi nga xam ne moo topp ci Serigne Mame Mor ci liggéeyu lajna ilmiya wa saqaafiya ngir mu jot li kàddu yi nga xam ne xëy na mooy mottali jotaay bi insha Allah taala. Ñu maase ko teewlu Serigne Saliou, kon bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di jiital cant yi ak ñaan di ko jëme ji Sëriñ Muhammadul Muntaqa xafisahullah wa raa ak mbooleem jëwrinam yépp, di ko jaaree ci jëwrinam Sëriñ Abibu ak mbooleem kilifa yi Touba ci kanam yépp. Di sant bu baax it mbooleem kilifa yi Touba ci kanam yi fi teew yépp, buñ ci tuddee Sëriñ Abdul Ahad Abibu miy jëwrini Touba ci kanam ak Sëriñ Abdul Fatah Guèye miy président Touba ci kanam mi ngi fi, Sëriñ Mafari Ndiaye di vice président Touba ci kanam, Sëriñ Fallou Ndiaye président di njiitul commission bi jiite wàllu santé ak mbooleem suñu soxna Ridwaan, ñoom ñii nga xam ne ñooy fondateur yi Touba ci kanam, ñoom ñëpp. Ñi ngi sant it ci turu kuréel gi maanaam ñu ñuy saytloo ñu nag suñ Mamor mi nekk ci bopp bi muy al ilmiya wa saqafiya. Daanaka mënees naa jàpp ne ak mbokk yi ñu ko bokkal ñëpp, muy kilifa yi nga xam ne ñoo tax ñuy wax ilmiya wa saqafiya ñii ma jàkkaarlool. Dëgg la, Touba kuréel yi daa mënut a ñàkk, ndax Touba ca kanam mooy li am. Li ñu bëgg mooy yóbbu Touba ca kanam ci secteur bépp. Kuréel gu nekk nag ñoom dañuy xool ñi ñu jàpp ne jege nañ wàllu googu, ñu dénk leen ko ngir ñu mën a yóbbu Touba ca kanam gën a gaaw. Ku nekk côté ba mu gën a jege gën koo xam, ngay fexe noo cay doxee luy tax Touba jëm ci kanam. Bu boobaa rek lépp danay ànd di doxandoo di wéyandoo. Kuréel gii nag Lu bari dëgg la, ay pàcc yu bari la, lu ci nekk am na ku ñu ko dénk, du ñàkk Sëriñ Mamor na ci ñëw. Lii benn la ci ab liggéeyam. Noonu la amee ni ko Sëriñ Abdou Khadir Dia waxee ba ci mbokk yi fi jaar yépp. Noonu la amee baytu zakka, liggéey ci ba yemb. Noonu la amee di defar daara yi ak di leen jàppale. Noonu la amee, noonu la amee, noonu la amee yu baree bari. Bokk na ci politique gu kuréel gi daal, nan lay fexe ba coonay daara ak sëriñ daara wàññeeku, ak nan lay fexe ba moyen ni daara ak moyen ni sëriñ daara yokk. Maanaam am na qaida buy wax naan: nu kassirul xayra ma amkan wa nu xalilu sarra ma amkan. Ci kuréel gi noonu lañu bëgg, mooy dañoo bëgg nu xalilu sarra ma amkan ci wàllu daara, nan la ñuy gën a néewale seeni tolof tolof, seeni daal ay safaan yi nga xam ne mi ngi ci biir daara ca wuru caa nekk, nan la ñuy fexe ba yokk ay moyens ci daara ak yu ni mel. Kon ñi ngi sant bu baax mbooleem ñi ñu àndal kuréel gi yépp, di xamal ne kuréel gi moom mi ngi tàllal ñëpp loxo. Lii benn mbir rekk la ci. Di sant bu baax it ustaas yi nga xam ne moom lañ ko àndal ci politique gu niñ ciy doxee. Ko ni ngeen ko xamee, bokk na ci dañuy bëgg lu ñu tuddee at-tanawwu, variété, toujours rek ñu indi lu bees. Daara nit ki boo koy jàngal da nga koy jox loo xam ne xamu ko woon wala bari bari li wu ci xam-xam. Ñu ngi ko àndoon ak docteur Ousmane Gueye ci bii di weesu bi ñu àndaat kook Sëñ Ndiaye Diop mii tawarkalla. Man mii dégg naa fi loo xam ne tey laa ko doog a dégg ci kiyam yi. Sëñ Mbàkke Abdourahmane di suñu kilifa ñun ñëpp ci secteur bi ñu nekk muy daara, ba pare di mbokkum ñëpp, moom it tawarkalla tey mu ñëw balee Sëñ Moustapha Diop Ndar bokkoon ci liggéey bi, moom it di expert ci domaine bi ni ngeen ko xamee, ndax yaakaar naa muzakkira bi ñu leen jox sax moo ko liggéey. Kon ñi ngi sant bu baax mbooleem kilifa yëpp, Sëñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi mi nga xam ne moo doon taxaw liggéey bi di ñëw ñaari fan yëpp di ko jox itte, ndax Touba ca Kanam moom jaayante la rek. Ku ngeen gis mu gën leen ca fes, dafa am lu mu gën a joxe, mën na nekk alalam wala dooleem wala temps wala lenn. Bu ngeen gisee xelmu nafsi at tarbawi it, Sëñ Adama Njaay mi ci nekk ak Seex Mbàkke Jeng di mu fattis bu ràññeeku bu ñu ci xam. Li ñu leen wax toujours, ñun buñ dee xool ñi ñuy defal tàggat yi, en tête yi la ñuy xool, li ñuy tudde ay en tête rek la ñuy xool. Noonu lañ defoon ba jëlal leen ab avocat ci gën a mag bii it, incha Allah ci Sëñ Mamor ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax, indi avocat bu mag ngir mu andil ñu yu bari yoo xam ne xamuñu ko woon, yi nga xam ne sax dañuy jàpp ne lu ñu xaw a sori la. Noonu loolu la ñuy def, dañuy indi toujours loo xam ne nit ki xamuñu ko. Ca bu ñu koy indi nag dañuy jëli en tête yi, ña ca gën a fes, ña ca gën a ràññeeku. Ñoom Sëñ Mbàkke Jeng ñu ngi leen di sant bu baax. Ni Sëñ Mbàkke waxee ne mbir mi day yees it, noonu lañ leen ko waxee, di bëgg toujours ñu ñuy liggéeyal ci luy tax domaine boobu ñu ci am ak yokk. Fi mu ne musakkira bi ñu am fii ci, bu ngeen ko seetloo, bi ñu am jamono yii ci turuxu tahfiis, bokkut ak muzakkira ba nga xam ne moom lañu amoon ca turuxu tahfiis. Am na ay yeesal yu bees yu ci nekk, ñoom Sëñ Moussa Diop Ndar liggéeyal nañ ci. Noonu la ñu bëggee ci ilmu nafsi at tarbawi, noonu lañ ko ci bëggee. Ñu ngi koy wax Sëñ Mbàkke Jeng di inspecteur bu ñu ñëpp xam. Noonu lañu ko sëñ al idaratul madrasiya, docteur Mohamed Diagne ak al faqih Souleymane Badiane, ñoom it toujours dañ ciy liggéey, bëgg toujours nan lañ koy gën a xam-xam bi di gën a yokk, di gën a mën a jege nit ki, njariñ li di gën a mën a jege. Naka noonu at tajwid, ilmu tajwid, Oustaz Mara Ndiaye ak Oustaz Mohamed Dam, Sëñ Abdou Khadir Mohamed Dam moom bokk ci ñi jiite liggéey bi. Sëñ Abul Baraka moom it mi nga xam ne moo nekkoon ci liggéey bi, ni ngeen xamee ne jamono ji dafa xaw a jàpp, Sëñ Mara Ndiaye nekk fi, ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem mbokk yi fi ñëwaat. Am na yeneen mbokk yoo xam ne ñi ngi ci biir, du ñàkk semaine bi di ngeen gis, da ngeen ci gis ñeneen ñu ci ñu gën a ñëwaat ci liggéey bi, gën koo dooleel. Loolu daal moom mooy itte ji, mooy dañuy bëgg daara kenn du ko mën a saboote. Fu ñu ko mën a xase rek nañu ko xam ñun, gaaw gaaw ca taxaw. Touba ca Kanam loolu mooy ab liggéeyam ci daara. Noonu la ko amee ci ni mu amee ay nit ñuy def demande, ñu leen di defaral seeni daara. Fan yi commission bi di ci liggéey. Noonu la fan yi xam ngeen ne jëndal na leen benn vidage boo xam ne vidage yi ñuy fay 30 000 au 40 000, Touba ca Kanam jëndal na leen benn boo xam ne ma nga fa di leen xaar. Koo xam ne wér na ne daara la yore, bu ñëwee des na ko wàññil ba njëgu essence rek lay joxe.
Maanaam du jéggi 10 000 francs ci ngeen daan fay 40 000 ak 30 000. Loolu it bokk na ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu ngi ñëw. Kon boobaa ñi loolu it ñu ngi sant bu baax ustaas yi ci seen mbooleem seen effort yi ñu def. Di sant bu baax it suñu conférence yi ñu toogal muy docteur, ndax wax dëgg Yàlla amuñu ak jot ñoom ci seen liggéey, waaye ni mu joxee leçon bi wane na ne nit ku nekk ci niveau am rek lay waxee. Ñun la ñu daan yéem ci ab docteur mooy niveau bi. Am na doctorat ci sàngam, niveau bi it feeñ na ci bu baax baax ci joxe. Sëriñ Mbàkke Abdourahmane nag moom it di marjax daanaka ci liggéey diine yëpp. Moom Yàlla na ko suñu borom gën a sàmm, gën koo dëgëral. Leçon bi agsi na ca, wax dëgg Yàlla mi ngi jariñ lu bare bari. Li ni ñu waxee ne affaire bi day continuer it, bokk na ci li nga xam ne Touba ca Kanam bëgg na ko, mooy fexe ba wut ab centre. Touba ca Kanam bëgg fexe na ba bëgg wut ab centre boo xam ne ñi nga xam ne dañ leen di tàggat, bu ñu bëggee continuer lu mel ne tajwid wala yu ni mel, nga mën faa continuer di tatbiq ba mën a am ijaasa ci benn riwaaya. Loolu bokk na ci bëgg-bëgg Touba ca Kanam ba tax mi ngi wut markas bu mu ko mën a defee ak ci yeneen xam-xam yi mel ne moom. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp loo xam ne nekk na ci ay rëcc rëcc ci man la, lépp loo xam ne nekk na ci nag ci lu jub mooy liggéeyu Touba ca Kanam. Li mu bëgg it mooy jëmale secteur yëpp rek ci kanam. Di dogal ngante ñëpp, xam naa di jox kàddu gi sëriñ Mamor mu mënta ñàkk sëriñ bi, di jox kàddu gi sëriñ Mamor, du ñàkk sëriñ Abdou Fatah Gueye, bu fekkee ne mën naa ànd si yëkkati jàll ay kàddu, wala kenn ci njiiti Touba ca Kanam ñi yore wàllu direction bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi isnikal asina wa samlaj maa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.